Salaamaaleykum, neen def ak coono, mbaa kenn yabu leen, mbaa am ngeen jàmm, naka réew mi, mbaa yéen ci jàmm baax a baax, naka ngoon, nammati leen de xëree ngi, na ngeen def ak coono waay, mbaa kenn yabu leen nag. Ah waaw, réew mi de daa mel ni sotteet nañ fi cuuraayu dëmm nag, sotteet nañ fi cuuraayu dëmm de, ndax diggante Adama ak sëñ Bada, man xëri la ma ca xama bari, la ma ca xam moo bari. Léegi dama leen di may tuuti rek, gars yi, amul layam layam, amul tenkam tenkami nag. Xam nga lu ma leen bëgg a xamal, man Khary Pro, Yàlla def na musuma wax lenn loo xam ne, xam nga man du may kaa, waaye nag du ma nettali, waaye lu ma yëg day siiw. Xam nga man du may kaa, man lépp lu may def rek ci fair play, waxtaan, kafre ak bëgge. Xëy na sax ñu bari dañuy jàpp ne booy bi day ruube, waaye nag déglu leen ndànk nag, ma xamal leen barke alxuraanul karim, barke salaatul fatiha, yal naa yées ci Sénégal, yal naa gën a yées ci sénégalais yépp. Taxaw leen nag ma wax leen kan mooy Adamo tey. Ah, sëñ Bada moom wax dëgg Yàlla, man bu ma nee la xamal naa ko dara, waxuma dëgg. Sëñ Bada xamuluma ko ñaari salaamaaleykum ndax xaw ma ko, waaye kii di Adamo Boss des Negri, man xëri dama ko maîtriser. Xëy na nag bu ma waxee sénégalais yu bari nan jàpp ni booy bi daa bëgg buzz. Ma dellu di leen xamal ni 5 février 2019 laa commencé def vidéo. Man Khary Pro am ci connaissance bu ne nag, xam ci ku ne, influenceur bu mag bu ne ci Sénégal, man Khary Pro jokkoo na ak yow. Ñii séq na ma ak ñoom ay teraanga, ñii am na lu ma séq ak ñoom muy jàmm ak salaam. Léegi gars yi dañuy layam layami talax-laxi. Tey damay kaa de, barke yow mal xuloo jël basar, tey damay kaa. Ñu déglu sëñ Bada, ñu déglu version Adamo, daa di ñëw layam layami. Ay waay yii, tey damay kaa. Aca maawa, ñëwal ñëwal ñëwal. En def ak coono nag, mbaa kenn yabu leen.
Ñu génn ba Léegi mënta ñëw Sénégal. Yaayam mi ngi feebar ba sonn, bu deewoon tey jii Mbaye Diop du ñëw, parce que 34 plainte la fi Adamo am, mi ngi toog di ko xaar, mënta ñëw Sénégal. Kooku du nawle, mënta ñëw Sénégal. Mais bu fekkee ne moom li muy woote dëgg la, kapo lay woote, grandeur lay woote, mais na ñibbisi. Sénégal a ngi nii, bu dee daa am fit na ñëw, mais mënta ñëw, lu ko jar. Te barke Serigne Saliou Mbacké, Adamo ndeke mësta dégg Macky Sall, mësta dégg Amadou Ba. Benn jour la benn waay, du ma wax turam parce que dafay bëgg ma protéger ko, moo toog Amadou Ba toog, mu woo Amadou Ba appel vidéo, jox ko Adamo, Adamo di say. Waa ji mi ngi ak audio yi, nangu ma jox audio yi. Adamo di saraxu ne gars yi da leen de wax, war ngeen wax Amadou Ba wala président mu jàppale ñu te Yàlla tax, parce que ñun sonn na. Barke Sidi Biram Fall, Adamo déggul Macky Sall, déggul Amadou Ba, benn yoon lañ ma sa wax.
Yee yee yee, réew ma sotti nañ fi cuuraayu dëmb de. Yee, sëñ Bada ngay layam layami, sëñ Bada ngay def ay révélation. Ñoom ñaara yam nag, ma sitaay ma tuun, ñoom ñaara yam de, layam layami, ñoom ñaara yam six ay neuf. Waaye nag gars yi, juste benn publicité bu ndaw, bu leen fàtte ni Ousmane Sonko sera candidat, Ousmane Sonko sera le cinquième président du Sénégal. Layam layami, ku d'accord ci loolu bësal M. Gars yi, nan déglu Adamo version, ma ñëwaat ci vidéo bi, ñu layam layam, ma wax leen li xew nag te muy dëgg, barke salaatul fatiha, billahi wallahi taalaay. Ma wax leen kan mooy Adamo ak lan mooy objectifu Adamo ak Adamo lan moo ko tax a jóg. Tàmm nga nag képp ku la wax ay baati dëgg, képp ku la wax ay baati dëgg wala mu wax li nga xam ni moo nekk ci yow, li ngay njëkk a def mooy génn saaga ndeyam. Man xëri nag sama làmmiñ damul sama poos, bu ma ko samay spectateur mayee maa la dàq xorom, barke yow mal xuloo jël basar, te li may def ragaluma ko. Léegi nan déglu Adamo daal di ñëwaat layam layam yi. Aywa.
Barke Seydina Mouhamed, du ma fen. Te audio yooyu lu mu yàgg-yàgg mën naa koo jot te dinaa ko fi teg. Maanaam dégg ñu bëri dañoo jàpp ne Macky Sall da koo ngem wala nangam, déedéet, moom dafa bëgg a ñibbisi, bëgg passeport diplomatique, moo tax muy def ni muy def, mais kenn nawloo ko ci réew mi. Te léegi ngeen gën ci xam dara.
Ok, léegi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Man ku ma yeb da nga maa fekk may nelaw. Doomu xaj yi duur rek la man. Bu bëggee bës di ko jaarale ci man, dinaa lekk.
Falaa koy yemale. Adamo doy na. Adamo jërëjëf, jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk, man ngaa fent doo wax dëgg. Sëñ Bada xaw ma ko, défendre ma ko, yéen a yem. Ndax man leen daa lekk nekk ci man. Képp ku saf Seydina Ousmane Sonko saf nga ma, waaye képp ku ko bañ, buñ la doon boyal sax sama yoon nekku ci. Buñ la doon boyal sama yoon nekku ci. Léegi nag sénégalais yi, billaahi wallahi wa taalaahi, lii may wax bu fekkee amul, Yàlla naa gën a yées ci sénégalais yépp, barki alquranul karim. Gars yi.
Sëñ Bada, dégg ngeen li mu wax attentivement, déglu ngeen ko, déglu ngeen li sëñ Bada wax. Ah, dinaa ci ñëwaat léegi. Gars yi, sénégalais yi, billahi wallahi wal kitaabi, Adamo, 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 Sénégal, continent Sénégal ak Europe ga mu nekk, billahi wallahi taalaay, moo fi dàqa duul, moo fi dàqa sos, moo fi dàqa wax lu amul. Je m'exprime, damay ñëw ci audio yi nga xam ne moom la teg. Adamo mi nga benn stratégie boo xam ni Adamo tey bu jotee ak man pour mu génn, boo ko daanee ci dëgg, pour mu génn confirmer ni li muy wax dëgg la, day jéem a contacter benn élément, def ak moom ay vidéo, wala mu def ak moom ay photo, wala mu def ak moom ay audio, échangeante ay audio. Ah, bu paree tegal ko sénégalais yi ni dégg ngeen diw bi ma ko woowee lii ak lii la wax, te alors que du moom. Ñoom ñaara yam, ma sitaay ma kus. Man képp ko safawul Ousmane Sonko, safawuma la. Dégg ngeen ci kàddu sëñ Bada, nee na Adamo mësul gis Ali Sène te mësu koo gis, mësuñoo déggante téléphone. 5 février 2019, dinaa leen fàttali, damay fàtte date bi ak mois bi, mais dama ni defoon naa vidéo ni leen Adamo doon na nit koo xam ni maanaam lëmbe na réew mi, jaxase na réew mi, wax lu ko neex ba offensé état, offensé le président de la République du Sénégal, ba mu xam ni moom heure bu tegee tànkam Sénégal moom ciy ŋaam lay fanaan. Moom dem na ba xam ni heure bu layam layamee ba ni daraas aéroport ci ŋaam lay fanaan, alkaati dinañ mel ni ku gëj a gis ndawal. Moom xam na loolu. Léegi mu ni naa replier wu ànd ak parti au pouvoir, ndax pour lan? Défendre leen, ndax lan? Ëllëg bu may dem Sénégal mu yomb ci man, ndax lan? Li Kaliphone Sall am ma am ko, jéem a am benn passeport boo xam ne fu ma neex dem, fu ma neex ñëw, ndax lan? Défendre le président de la République, ndax ëllëg bu bëggee dugg ci réew mu yomb ko lool. Ndax ñaar ñi ñoo mas a def Sénégal lu kenn mësul def Sénégal. Sama baat ca kaw, Kaliphone Sall, Adamo, ñoom ñaar ñoo def Sénégal lu kenn mësul def Sénégal. Ñoom ñaar ñoo mas a jàkkaarloog le président de la République, wala ñu def vidéo, du ma ci jaar sax, wax lu ñaaw wala ñu saaga. Adamo, man ci Adamo laa ko gisee ak Kaliphone Sall, ci ñoom laa njëkk a gisee nit ku taxaw def vidéo adressé le président de la République ay kàddu yoo xam ni man xëri ñimewu ma ko, yéen ñi may seetaan kenn ñimewu ko ci. Man ci Adamo laa ko njëkk a gisee. Moo tax may faral di wax ni doomu aadama bu sañ a taxaw fii Sénégal génn def vidéo adressé le président de la République yenn kàddu yi, ci Adamo la ko gisee ak Kaliphone Sall. Je m'exprime, dama ni Adamo du wax dëgg. Bari na ay cas yoo xamante ni c'est des cas yoo xam ne dañ ko falsifié, mais nag yéen sénégalais lu leen def rek noonu la, parce que yéen yéen a ko bëgg, yéen a ci ànd ak moom, li muy def la leen a neex. Kon loolu ñun dañ ciy neutre, sunu yoon nekku ci. Man xëri sama ŋañññ ci golo gu wànnen, sama ŋaññ ci golo gu pudaru, mais dama leen ni Adamo waxul dëgg tey, waxul dëgg ëllëg. Te ñi lii muy défendre nii, lii muy défendre nii comme parti au pouvoir léegi di leen défendre, Yàlla xam na ni tollu ko fenn, yegg ko fenn, tollu ko fenn, yegg ko fenn. Dëgg du ko wax. Man Adamo xoolal, xëy na nag Sénégal dafa doon réew moo xam ne boo taxawee ni diw xam naa ko, doon naan mo kii 20 abonné la am, kii am 100 nangam abonné, kàddoom moo gën a sori say kàddu. Dama ni leen barki salaatul fatiha, Sénégal warngal këpp, Adamo moo ci dàqa fenn. Sëñ Bada xawma ko. Adamo lu mu dee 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 dee, maanaam léegi laa jël numéro am sànni ko ca xaj, def ko ca poubelle ba, parce que du wax dëgg, day fenn. Billaay wallahi taalaay, léegi nii nii nii, ah, jamono jële ci ginnaaw laa jël numéro am ni ko jalax. Man ak Adamo, Kheury Pro ak Adamo, dama ne la dañ daan def appel vidéo ba asamaan di bëgg a set. Billaay wallahi taalaay, Yàlla bu ma fanaan, barke alquranul karim. Mais du wax dëgg. Lenn li nag boo ko séqut ak nit ñi doo xam mooy kan. Lu bari xam nga ñun ay waxkat lañ comme ñëpp, mais dama ni yenn yi boo ko séqut ak doomu aadama bi doo xam mooy kan. Aadama li muy def gëmu ko, day ngistal. Benn audio yi mu génn ni audio yi sëñ Bada la, du sëñ Bada, waxul dëgg. Sëñ Bada lim leen wax ci Adamo, ñoom ñaara yem nag, ma sitaay ma kus, ñoom ñaara yem. Man ku bëggul Ousmane Sonko bëgguma la, ak noo mën a mel nag, ak daraja joo mën a am ci réew mi nag, man Ousmane Sonko boo ko safawul safawuma la. Kon ñoom ñaara yem. Je ne suis pas là pour défendre qui que ce soit, mais dama ni sëñ Bada li mu wax ci Adamo lu leer naññ la, dëgg gu wér péng la wax. Dama ko wax ba sonn kenn faalewu ma, dama ko wax ba sonn kenn lijjantiw ma.
Influenceurs yu bari wala waxkat yu bari ñi ma wuñoo dugg ci garde Adamo ndax saaga. Man nag sama kus nekku ci, sama ngañ ci golo go puudaru. Mais dama ni compte YouTube am bi mu yor sax laa lay wax nii, man Kheury Pro néew ma maa ko monétiser de, néew ma maa ko monétiser, mais liggéey naa ci liggéey bu baree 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 bare. Man Kheury Pro lii xam nga kan ngeen koy laaj? West Flow, West Sow, West Sow mi nga xamante ni mooy def émission rap yi, def ci vidéo yi ci hip hop Galsen ak yooyu. West Sow ngeen koy laaj, West Sow ngeen di laaj loolu. Am na ci bis boo xamante ne maa ngi koy fàttali ko, man ak West appel vidéo ak Adamo ba yenn heure yi ñuy job compte YouTube am boobu noonu. Te man bu ma xamoon ne objectif bii la ci am, wallaay wallaay azim sama loxo du ko laal, billaay wallaay taalaay, barki Seydunaa Muhammad ak waxtu ma toll. Biñ demee ba sës mu jël, mujj ko jël, xaw ma kan la ko jox pour mu yeggale job bi, barki Seydunaa Muhammad. Mais Adamo du wax dëgg, ku dàqi dàqa fen ci Afrique, maanaam moo raw wuufli, moo raw wuufli. Xam ngeen wuufli naar bi newoon Mauritanie fen ban xëy génn ko réew ma. Adamooy baayam, du wax dëgg, du wax dëgg. Moo tax man bu ma safee xawaree, ndax daa xaw a mel ni man xorom, bu ma safee xawaree peut-être ma cliquer ko seetaan ko, mais du wax dëgg, du wax dëgg. Kaa yi da dul dëgg, kaa yi da dul dëgg. Parfois nag mu génn foo xam ne dëgg góor péng lay doon, parfois mu dal ci, parfois mu dal ci, mais bu defee 100 vidéo 90 yëpp ay duul la. C'est des complots, c'est des complots. Ah, vidéo audio yi mu génnee du baatu sëñ Bada, du sëñ Bada, day leer, dëgg du rombi nopp. Mais Adamo kuy duul Sénégal moo la dàq duul. Ku mu dogal tubéy it ngemb laa ngi lay xaar, ku mu dogal tubéy ngemb laa ngi lay xaar. Intérêt fu mu nekk moo ko fa bàyyi. Ku mu défendre rek, ku mu défendre rek, ku mu défendre rek am na ci yow yaakaar, ku mu défendre rek am na lu mu bëgg ci yow. Moo gën a xam ne jamono jam fi nekk di xorom ak di saaga waa état bii, jamono jooju bu ne woon salaamaaleykum Sénégal ci ŋaam lay fanaan. Loolu la xam, mu ne lii jëmul kër, xaaral ma replier wu ndànk, daa di contre Ousmane Sonko, di ko wax lu ko neex. Te pourtant bu yàgg autant Ousmane Sonko la àndaloon di ko défendre 24 heures sur 24. Mais li lay xamal ne ku sug mbëtt la, fu sedd mu lal ko fa, geenu bëy la, muurul taat dàqul weñ, day fen, waxul dëgg. Lii ko sëñ Bada wax dafa leer nañ, ay dëgg yu wër péng la. Je m'exprime, bu leen fàtte ni Seydina Ousmane Sonko sera candidat, day leer, amul layam layami de, voilà. Mais Adamo du wax dëgg. Waaw, ku mu saf nag kenn terewul kenn seetaan kenn, parce que fii moom ku sañoon boo waxee nit ñi déglu la. Mais dama ni man Kheury Pro laa la wax, Adamo Sénégal wërngal këpp moo fi dàq fen. Man li ma dama koo xam, dama koo xam. Léegi lañ dégganteetul, parce que nit boo demee ba xam ne nit kii dafa mën a duul, da ngay tey ci ay mbiram. Te fii nag Sénégal la, koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw, mais fen rek kay sa problème Adamo. Man nag Kheury xolal sama kus ci nga sosal ma, sama ngañ ciy sos, sama ngañ ciy saaga, sama ngañ ci leneen, layam layami kul xaq walaw kaana murran, dëgg rek duur rek ngay def. Del wax dëgg Adamo, del wax dëgg Adamo. Say cas bu dee 100%, 90% yi ay fen la. Voilà li la sëñ Bada wax, passeport diplomate boobu ngay jeex moo la dugal ci lii, dafa leer naññ. Loolu ba ma koy wax boobu sëñ Bada xewul, loolu ba ma koy wax sëñ Bada xewul. Dama ne waxkat yi bari na, tiktokeur yi bari, youtubeur yi bari, mais dama ni la néew ma am na lu mu ku ma ci jiitu de, mais da nga koy tànn de, da nga koy tànn pour booy influenceurs yi waxkat yi nii, da nga koy tànn, da nga koy tànn. C'est que nag yitte ji ko gaa yi def, man yitte jooju laa ko deful. Yitte ji ko gaa yi def 24 heures sur 24 nekk ci YouTube bi def ko passion, man nag defuma ko, ndax ñi ngi ci yeneeni bagage. Waaw, Yàlla nag moo ñu nattoo wax, du li nu gënal, mais Yàllaa ñu ko nattoo. Yàlla parfois da lay binde noo xam ne boo waxee àdduna bi yépp dégg la, kon wax dalaa war, waaye du wut lu ñu am, déedéet. Dama ni Adamo du wax dëgg laa la wax. Ba ma koy wax boobu sëñ Bada mii daa xew, ba ma koy wax sëñ Bada daa xam nu ñu ubbee compte TikTok, ba ma koy wax sëñ Bada xamul nu ñuy tijjee compte TikTok laa la wax. Bokk naa ci youtubeur yi ndaw yi njëkk Sénégal fii ci xale yi, bokk naa ci man Kheury. Boo nee benn dooni ñaar, damaa layam lay mi ba tas mu soof ma, ma jël compte ba taxañ jox ko sama benn waay mu géré ko, ma nekk ci leneen. Bi ma demee ba mu Ousmane Sonko nekk ci laa xaram daa ne xaaral ma layam layam ma doxantuwaat noonu dong lay demee. Dama ni Adamo du wax dëgg laa la wax, man li ma leen wax xam naa ko, du wax dëgg. Sëñ Bada lii mu wax lu am la, passeport diplomate lay lijjanti. Te échec jokkoowul ak Baye Ali, waxut ak moom, musul waay yow kenn da koo ngemb, ku koy waay yow ku koy ngemb, ku koy ngemb. Dama ne la man Kheury Ci kàddu Adamo laa njëkk a dégg ak Kaliphone Sall ñu offensé monsieur le président de la République. Man ci ñoom laa ko dégge, man ci ñoom laa ko déggee ba ma dee xëri ba tey. Après la sunu grand bi ñëwoon sax, Assane Diouf, moom it nekk ci lu mel noonu. Mais dama ni ci Adamo laa njëkk a dégg lu mel noonu laa la wax. Kon kooku yéen war na leen a wax lu ngeen mën a dégg. Adamo li mu ñimee wax, man dama ko ñimee wax, ëpp ma fit de. C'est parce que li mu nekkul ci réew mi moo tax mu ñimee lu bari. Li mu nekkul ci réew mi moo tax mu ñimee lu bari. Dama ni la man xëri bu ma nekkoon ba Canada wala Égypte wala fu mu mën a doon ci àdduna, amul benn doomu aadama boo xam ne dañ ni yow dañ laa dénk réew nga doon le président de la République du Sénégal, mën naa laa kaañoo wax la lu ma neex, mais sama saaga doo ko dégg sama làmmiñ bi ak fu ma mën a nekk ci àdduna nag, ak fu ma mën a nekk ci àdduna. Ndax xam nga lu tax? Gis nga ak nu mu mën a demee rek, ak nu mu mën a demee, xëy na doomu aadama mooy fa lu soppeeku mel nu ko neex, mais ki lii di nguur, lii di nguur, Yàlla sunu borom du ko jox nitu kese. Kii wut nguur it, Yàlla suñu borom du ko defal nitu kese. Nitu kese du wut nguur, Yàlla moo ko koy mooñaale ngemb ko. Kooku boo ko dee wax yenn kàddu yi sax, yow baaxul ci yow, baaxul ci yow, maanaam baaxul ci yow, baaxul ci doomu aadama yi, baaxul ci nit ki, baaxul sa vie. Mooy ku Yàlla ngemb ba pare yëkkati ko nga lànk di ko yàq lu la neex, di ko wax lu la neex. Loolu Yàlla suñu borom rëbb na képp ku koy def ba pare baaxul ci sa dund. Da ngay saxaar rek waaye doo boy, parce que Yàlla dañu waaw nga ni déet. Mi nga mel ni Ousmane Sonko li ko Yàlla may nii, ku ni déet rek Yàlla suñu borom rëbb na la, parce que Yàllaa ko tànnal boppam ni kii mooy doon candidat bi nga xamante ne, wala mooy doon politicien bi nga xamante ne bu nee ah askan wépp topp ko. Loolu Yàllaa ko ko mooñaale. Yàlla mooñaale le président Macky Sall ne ala kulli Ali dina doon président de la République du Sénégal. Yàlla ngemb ko doonte que benn fan la yor réew mi, benn fan la yor réew mi, amoo benn. Man ngaa réew nag, nit moom man ngaa réew di wax lu la neex, di def lu la neex, mais yëkkati kàddu nii saaga koo xamante ne njiit la, baaxul. Ñu bari ñu ngi koy def mais baaxul. Li may wax ni nag waxuma ko pour défendre kenn, man Ousmane Sonko rek laa gëm. Ku ko bañ ca xaj, ku ko bëgg nag man ak yow a far point. Waaye dama ni Adamo Kaliphone Sall rek laa mas a gise lu mel noonu ci Sénégal. Déggoo ma de sa waaye man damaa xonq waaye du ma liir de, li ma xam a bari. Sama kàddu nag soriwul ndax compte bi ma yor dafa xaw a néew doole, mais tolloon nay jamono fu ma waxee àdduna yëpp dégg ma, wala bu ma waxee Sénégal yëpp dégg ma, dëgg du rombi nopp. Voilà, mais Adamo du wax dëgg, du wax dëgg. Bu ngeen gisee mag di lu mu laal rek Adamo génn fexe ko, fexe am lu mu ca wax, c'est parce que ñoom ñaar règlement de compte la. Mag di man maa ko jiitu ci YouTube fuuf, mais doon na koo xamante ni dafa ñëw askan wi bëgg ko, sénégalais bëgg ko. Comprendre nga? Ah, wax sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax dara. Appareil yi may filmer vidéo ba ngeen may gis nii, appareil yi may filmer vidéo ba ngeen may gis, mag di moo ko jënd jox ma ko. Mag di laa la wax de, mag di menn moo ko jënd jox ma ko man xëri. Comprendre ngeen? Kon Adamo mii lu ma xamul ci moom fii sa waay àdduna noppi nan noppi rek, nan noppi rek, mais du wax dëgg daal. Pour yéen sénégalais yi nga xamante ne yéenay parfois Adamo publier vidéo ngeen dem naan oui il a raison, du wax dëgg, jigewul kuy wax dëgg. Waaw, bu sañoon tey tey Sénégal lay fanaan, mais mënu ko ndax li mu jëkke la. Man Kheury Pro amul benn doomu aadama may conseil ci lu mel noonu, maanaam saaga ay njiit, saaga ay njiit, maanaam saaga koo xamante ne Yàlla moo ko jël tànnal ko boppam ni kii diggante temps ak temps mooy yor bërëb nangam. Mais boo jeexalee nag comme Ali Sène nii, boo jeexalee kenn mënul ci yow dara. Yàlla mi la falal boppam, boo jeexalee da ngay dem far force. Kon ku Yàlla ngemb kenn du ko tuutal, ku Yàlla ngemb kenn du ko tiiñal. Ak nu mu mën a demee rek mën ngaa wax nag lu la neex, ndax réew mi dafa am démocratie, wax lu la neex, génn fu la neex, mais saaga njiit lu Yàlla falal boppam wala mu tànnal ko boppam, képp koy def seetlu leen day saxaar rek waaye du boy, baaxul. Moo tax kuy déglu samay conseil man xëri, amul kenn koo xam ni Yàllaa ko tànnal suñu bopp, fal ko, ngemb ko, taawu ko, nga koy saaga, baaxul, baaxul. Mais nag réew mi dafa am démocratie tamit, waaye Adamo lii muy def ak lii mu doon dund yéey na gi nga xam ne bu nekkoon ci réew mi ciy ŋaam lay fanaan, ciy ŋaam lay fanaan, denc nañ ko bu yàgg, waaye réew ma la nekk di wax lu ko neex, def lu ko neex. Ba mu demee ba xam ni ànd ak Ousmane Sonko bi jëmul kër parce que Ousmane Sonko yorul état, kon man maa ngi ci risque comme ni yeneen gars yi nekk ci risque.
Loolu moo tax mu wëlbatiku ànd ak parti au pouvoir pour lan ñëwam yomb ci réew mi. Lii ba ma koy wax boobu, waaye boobu sëñ Bada mi daa xew. Boobu sëñ Bada kenn daa xam ne am na ko tudd sëñ Bada ci monde bi. Loolu ba ma koy wax du tey, ba ma koy wax du tey. Jamonoy question réponse laa doon toj yooyu yàq, mais sénégalais duñ la dégg, dañoo gumba tëxlu. Pour juste rek ma résumé, Adamo du wax dëgg. Looloo tax mu añ ci ay ci mbojjum mag di, parce que mag di da koy wax li nga xamante ne moo xew. Mag di amul qui que ce soit, képp ku jàdd wàcc yoon, man loolu laa ko faaye, loolu laa ko nawee. Mag di amul kenn kuy layam layame ci réew mi di wax lu nekkul mu lay mu ciy ànd ak yow. Ku nekkul ci dëgg dana la nekkoo ci dëgg, bu paree ànd ak yow. Looloo tax nag Adamo mënta safoog moom. Ba pare mag di dafa doon influenceur boo xamante ne ñi koy suivre dafa bari, bu yëkkatee kàddoom àdduna bi yépp dégg ko. Moo tax mu aay ci mbojju mag di noonu. Bu mag di waxee rek mu mbaaye xoolal mag di du yow, bokku leen sax réputation. Moo la gën a jàng, moo la gën a intelligent, moo la gën a intellectuel, moo la gën di chroniqueur, moo la gën di youtubeur, moo la gën di tiktoker, moo la gën di influenceur. Ngeen laa toog ban, ngeen maa toog ban man mii. Kon defal ndànk Adamo, sa fen yu métti yi xamoon nga ne yàgg yàgg dina feeñ. Doo wax dëgg, del wax dëgg. Kaa yi nay logique. Tiiñal nga fi doomu jàmbur, tooñ ko, wax ko lu ko neex ba sonta, alors que ay jigéen ngay jël dafa ak ñoom ay audio dikk teg ko ni diw la, fekk ay duul la. Bàyyi fen, nit ku baax day wax dëgg.